La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Jàmbaar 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 waaye kuma waa leen góor kuma jaan tax a jóg moo wér sa kur ba set na wecc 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 wecc.
Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha. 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 Fa la ilaha.
illallah. Fa la ilaha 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 illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Ñu mel ne ñu ngi taxaw ak Baye Ibrahima Mbengue mu jóge ba Joal Fadiouth. Kon Baye Ibrahima, ñu ngi lay laaj tey noo gisee tolluwaayu liggéey bi ak coulage bi.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal Baye Assane Sylla, di ñaanal suñ site bii di Kawsara Fall TV, sa borom yokk ko moo foofu seen Musa àgg mu àgg fa. Tey ñaanal suñ kilifa gi sëñ Amdi Moustapha Fall, sa borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ak ñaari kilifaam yi ci kanamam. Di am contentement bu baax ci liggéeyu sëñ Amdi Khady bii ñu teew, ndax ñun bu ñu xisee teew ci liggéey bi rek dañuy defee suñ lépp mat na, tey noonu la ñuy demee. Ndax Kanzul Kitab bi képp koo xam ni sama borom da laa dimbali ba nga taxaw fi rek war ngaa sant Yàlla bu baax.
Mu mel ne Baye Ibrahima, kon yaa ngi jóge ba Joal Fadiouth ñëw ci liggéey daara Kanzul Kitab bi. Mu mel ne minuit ba léegi ñu ngi fi. Noo yëgee liggéey bi daal?
Am ci contentement bu baax, am ci yëg-yëg bu baax nag, di indaale yëg-yëgu Suwaal ga ma jóge bu baax, ndax Suwaal Fadiouth ga ma jóge kat dañ di ay taalibe, di ay Baay Faal, di dëkk boo nga xam ne dëkk buy dunduk taalibe la, waaye dëkk bu am yëg-yëg ci Cheikh Ibra Fall la, waaye dëkk bu am yëg-yëg la ci Sëñ Amdi Khady Fall. Surtout liggéeyam bi dañ ciy joxe seen alal di topp site bii di Kawsara Fall TV, ñoom ñëpp itam dañu koy topp ngir liggéey Cheikh Ibra Fall bi nga xam ne Sëñ Amdi Khady Fall yor na ko. Di ci am contentement bu baax, di ci am yëg-yëg. Fii 21 heures fii la ñu fekk liggéey bi door presque 23 heures ba léegi heure bi mu daanu, dañ ciy sant Yàlla bu baax, di ñaanal Sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool te wér.
Mbour Kama, ñu ngi lay laaj tey noo gisee tolluwaayu kulaasu liggéey daara Kanzul Kitab bi.
Waaw, ñoo ngi delloo ziar bu baax a baax, di nuyu sëriñ bi bu baax, di ñaan sa borom mu gën a guddal fanam te mu ànd ak wér. Coulage bi am na solo, liggéey bi yëpp sax laay wax, waaye coulage bi da cee rawati, ndax sëriñ bi woote na waaye taalibe yi wuyu si nañ. Ndax coulage ñun ñi yëngu ci wàllu ouvrage xam nañ boo ko tàmbalee fa mu mën a àgg. Kon nag bu ñu demee ba midi jotagul ñuy wax ni coulage bi jeex na, loolu pas-pas la. Waaw, waaye ñaanuk sëriñ bi tamit wallu nañu ci bu baax a baax. Waaw, waaye daal sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, te coulage bi yaatu na yaatuwaay boo xam ne foo ko takk weesu na ko. Waaye gars yi wane nañ ci jom ak fulla ak fayda ak bëgg. Waaw, ndax démb ci 23 heures lañ tàmbali, waxtu wi jeex na tàkk. Kon loolu ak cant la bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall info ñoo leen di ñaanal jàmm, bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.